Ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yu inforewmi.com, ñu ngi leen nuyu baax di leen jaajëfal ci saxu ngeen saxoo di ànd ak ñun saa su nekk suñu jotaay yu mel nii. Tey ki ma toogal ràññee nañ ko bu baax, muy Al Hakim borom sarax yi, ñu ko koy dàkkantale, ñëpp xame ko muy sa borom sarax yi. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko sant, di ko gërëm. Ñu bàyyi ko mu nuyu ak suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci wax.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alqaa'il: qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taxnatu min rahmatillah, inna laaha yaxfiru zunuba jamia, innahu huwa xafuru rahim. Suñu Seex, ñi lay nuyu bu baax, di la ziar, di amaan mbégte, di amaan kontaante ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo ngir ñu fas yéene leeral dara lu jëm ci wàllu xilmu lasaar.
Macha Allah, Al Hakim borom sarax yi, xam naa sax moom du ma la laaj lan moo waral sarax yi, parce que fi ne réew mépp ak àdduna bépp xam nan sarax yi ndax la demee. Xanaa kay li may laaj mooy nit ku bëgg a xam saraxam rek, parce que sarax yi moom ñëpp ràññee nan la ci. Ba foo dëkk, koñ boo nekk rek, nit ñi nga dëkkal ñëpp, sa dëkkandoo yi danañ ràññee sarax yi, ndax ni muy dikkee ci koñ bi amuloo ko bis bis bu set, semaine bi yëpp da ngay saraxe. Léegi sarax yi, ku bëgg a xam sa sarax moom, Al Hakim, ci ban yoon nga koy teg?
Waaw suñu Seex, gis nga sarax moom léegi dem nañ ba xam nañ ni man maay borom sarax yi, ndax ñaare tuddeewuñ ko suñ bopp, waaye nit ñi ñoo ñu ko tuddee, ndax gis nañ ni daanaka chaque jour bu ñu xëyee suba dinañ def ay sarax bala ñooy def dara, te xam nañ ni sarax li ci nekk ay ngëneel, ay day faj ay aajo, te wax nañ ni sarax moo gën a gaaw bind, moo gën a gaaw lépp, moo maam wàllu sunguf ak yooyu sax sarax moo gën a gaaw. Moo tax Yàlla def na ba Yàlla dañ ci Yàlla dimbal nañ ci daal ba nit kuñ koy defal, maanaam aajo la boo xamee ne ci saa si maanaam jooni jooni lay doon. Waaye nag maanaam dafa am ay anam yu ñu koy defee. Waaw, dafa am ay anam yoo xamee ne dañ koy defee, moo tax daal noonu daal lañ ciy doxee. Waaw, noonu lañ ciy doxee bu baax a baax.
Mais ndax mën naa xam say sarax lan moo ci ëpp doole ci looy saraxe? Maanaam ndawal lay doon, wala da ngay toggi laax, wala ban façon sarax daal moo xam ne si Al Hakim moom la ëpp lu muy saraxe?
Waaw, sarax yi may ëpp yi may def nag suñu Seex bokk na ci ndawal, ndax xam nañ ni ngëneel yim làmbool, bokk na ci ceeb, ndax xam nañ ay ngëneel, ndax bokk na ci suukar tamit, ndax yooyu dafay ubbi ay bunti faton. Masalan ñi nga xamee ni ndax souvent dangay xam da ngay gis nit ne la fu ne dem na fa waaye ajum fa jur. Loolu li koy waral ñàkk xam saraxam la. Nit ki da nga ko jox 100 butéel saafara mu sang ba sonn, mais du ci gis dara. Loolu sarax, kooku sarax rek la war a def. Moo tax souvent ñu ci bëri dañ leen di defal ay wàllu suukar, wàllu ceeb, wàllu soow. Yooyu dafay ubbi ay buntu faton te dafay maam jooni jooni lay doon. Moo tax ñaare bokk na ci yooyu ak wàllu tuur deret. Yooyu moom ñi nga xamee dañu am ay àndandoo, souvent lañ koy faral di ko defal. Waaw.
Sarax yi sax bu fekkee ci wàllum tuur deret boobu moom, dégg naa sax ñu ne da nga yor équipe boo xam ne spécial ñooy yëngu ci saytu lu jëm ci xeet yooyu. Dégg naa ko for naa ko ci wewu bëy ci lu jëm ci gàtt yeeg nag yeeg xeet yu mel noonu, ndax loolu lu wér?
Waaw, loolu dëgg la, ndax ñaar Yàlla dafa def ñun lépp lu ñuy def rek dafa am ci ay conditions lañ koy defee. Maanaam du caagi ne dañuy ñëw rek de, non, dafa lépp lu ñuy def dafa am ñu ko yor, ñu ko war a doxal, ñu koy def. Ñun li ñuy yor ñun am na, mais nag am na ci ay liggéey yoo xamee ne ñu ñooy defal ko, ñu ñoo koy defal suñu bopp. Mais am na ci sarax yoo xam ne ñun ñooy jug dem defal, mais am na ci yoo xamee ne dafa am ñu ko yor spécial. Ñun noonu la ñuy doxee, maanaam lépp daal ci calcul lañ ko teg. Waaw, noonu la ñuy doxee.
Léegi nit ki nga xam ne si moom dafa bëgg a xam saraxam, parce que damay faral di dégg ñu ne sa sarax boo ko xamee rek tey mën na laa yóbbee nga doon milliardaire wala nga ubbeeku ci lépp ci fànn bu mu mën a doon. Léegi nit ki bu bëggee xam saraxam, Al Hakim, nan lay def?
Waaw, bu ko bëggee xam, maanaam bu jokkoo ñi mu ci war a jokkool, masalan ñu mel ne man wala ñeneen ñu mel ne man, dinañ ko wax. Ndax gis nga suñ seex, maanaam nit ki bu xamee saraxam, bu ko neexee jërëtu muy sangu, jërëtu muy takk. Maanaam sa sarax boo ko xamee, ndax sarax bi dafay composé ak rawxaan, te rawxaan ak xuddaam ñoo dëkk. Maanaam donte xuddaam moo gën a am doole, mais rawxaan daf lay dimbali ci say aajo, daf lay dimbali ngay wut ay kayit, daf lay dimbali ngay dugg ci dara, lu mel ne ngay xëccoo dara, wàllu maam lu mu mënti doon rek, loolu rawxaan moo la ci dimbali. Mais nag bu dee sarax dafay dem direct ci moom. Moo tax daal sarax yooyu la ñuy ëpp lu ñuy def, moo tax. Waaw, noonu daal lañ ci wax dëgg Yàlla, noonu lañ ciy doxee. Waaw, nañ doxee bu baax.
Mais tey bu fekkee nit ki da laa woo, loolu it ba tey dégg naa ko ci yow bay ñu ne Al Hakim léegi toxlu na foo xam ne si ak nit ñi pour bëgg a dimbali nit ñi. Léegi bu fekkee wàllum listixaar bi, seet bi moom gratuit la koy def.
Loolu ndax lu am?
Waaw, loolu moom dëgg la wax dëgg Yàlla, ndax dañoo gis ni nit ñi toll nañ jamono joo xamee ne faaw nga leen di xoolal. Te gis damay wax ne nit ki nga xamee ne ñëw na nga xoolal ko, gis ko, wax ko jafe-jafe bi, jafe-jafe boo ko fajalee rek ay ajoom day faju. Moo tax Yàlla dimbal nañu ba fi ñu toll nii jamono ji listixaar bi gratuite la. Waaye nag dafa am ay nombre de personnes yu ñuy jël.
Par jour.
Par jour dafa am ay nombre de, gis nga suñu Seex, li gën a am solo mooy nit koo xamee ne dafay dox ci rawxaan, maanaam këstu lay am. Tey ji masalan ni nga ñëwee nii démb ci guddi wanoon nañ ma ne si Seex de dina fi ñëw. Waxoon nañ ma dina am ñu mu àndal. Wanoon nañ ma mbubu sàngam la sol. Noonu la ñuy doxalee. Moo tax bu la Yàlla dimbalee ngay dox ci wàllu rawxaan.
Déedéet, taxawal Alakim ñu taxawandi. Kon tey sama ñëw bi ma ñëw fii ànd ak sama ñaari gaay yi, kon tey wanoon maam lu la wanoon la ci guddi gi.
Loolu laa lay wax ne la këstu lay doon. Gis nga boo ci liggéeyee rawxaan, lépp lu war a xew suba dañ la koy wax. Moo tax Yàlla dimbale ñu ba ni ñuy listixaaree noonu la ñuy listixaaree. Nit ki ñuy listixaaral gratuit lay doon ak fu mu mënti nekk.
Bu la wooyee téléphone.
Bu la woowee téléphone gratuit lañ koy defal, mais nag dafa am ay personnes, nombre de personnes yu ñuy jël.
Ñaata ngay jël par jour?
Waaw, yokk nañ ko, 10 personnes la ñuy jël. Maanaam cinq personnes lañ doon jël, mais 10 personnes, ndax ñaare liggéey bi dina toll foo xamee ne dafay bëri. Nit ñi dañ fay bëri ba tax na la nga war a def sax doo ko def. Maanaam yow say jaamu Yàlla yi ca war sax daanaka doo ko mën. Moo tax noonu la ñuy doxee, 10 personnes la ñuy jël. Waaye listixaar képp ku ñu ko defal mën nañ laa waatal ne yére ba nga sol mënees na la ko wax. Te lu toll ci distance bu toll foo mënti nekk ci àdduna dañ lay wax yére ba nga sol. Noonu la ñuy doxee. Waaw, moo tax xëy na nag du neex a gëm, waaye képp ku ñu mës a jëflanteel dinañ la wax la nga sol ci wàllu listixaar. Waaye nag gratuit lay doon.
Gratuit lay doon, doo ci fayu dara moom seet bi.
Déedéet.
Ah, loolu de moom.
Maanaam gratuit lay doon. Na leer ci bopp nit ñi. Maanaam gratuit lañ koy def. Waaw, noonu daal la ñuy doxee wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi bu fekkee ki nga xam ne si moom dafa bëgg a xam saraxam, bëgg a xam sarax bi ndaka la, kookot ndaka ngay doxalante ak moom?
Waaw, loolu moom beneen anam la. Waaw, bu fekkee da nga bëgg a xam say sarax moom du ñàkk beneen anam la ñuy jaar wax la ne la nangam ak nangam la.
Ah, boobu doon gratuit.
Déedéet, loolu moom beneen anam lay doon. Waaye bu dee wàllu listixaar kese moom gratuit lañ koy def, gratuit lañ koy def.
Ah, listixaar bi nga def gratuit, mais seet bi moom pour xam sarax bi doo ko def gratuit.
Déedéet, loolu moom du gratuit. Waaw, ndax sarax moom tey jii nit ki dina am aajo bu rëy, sarax bi boo ko génnee aajo bi day faju. Waaw, sarax bu génnee aajo bi day faju, day faju waaw.
Aajo bi day faju. Macha allah, ñu ñëw ci càngat bi. Nga yor càngat boo xam ne si moom yàgg na ak Alakim borom sarax bi, mu doon càngat bu doy waar, càngat ci biir càngat yi laa ko tuddee.
Waaw, càngat ci biir càngat yi lañ wax, ndax ñaare gis nga Sëñ Seex, Yàlla dimbali nañu ba càngat yi ñuy joxe képp koo xamee ne am nga ko, waaye nag du ñëpp ko mën a am, ndax nit ñi am na ci ñoo xamee ne war ñoo sangu, mais Yàlla dimbali nañu ba képp koo xamee ne falu wala képp koo xamee ne samp nga bëgg, boo ko jëlee incha allahu taala di nga samp. Te samp nag boo ko xasee def, maanaam da ngay féete ñëpp kaw, lépp looy yóotu daf lay yomb, ba da ngay toog sax souvent da ngay dégg ñu naan la toog muy dox, noonu lay mel.
Ah, toog muy dox ji gaa yi faral di wax.
Waaw, toog muy dox mi sangat bi da koy def.
Toog muy dox te dama foogoon ni ci sëriñ si rek la am moom.
Du ci say maanaam nit ki nga xam ne dafa soxla wërsëg sax am na ci moom, bu sangoo la mu war a sangoo, fu mu mënti nekk, moo xam muy liggéey ak lépp lépp dafay dox. Dañuy wax naan nit bu la joxee saafara da ngay dem nga bu la joxee gàllaaj da ngay dem nga sablu. Déedéet, gis nga gàllaaj agul foofu. Gis nga gàllaaj boo xasee jëfandikoo rek jour boobu lay commencé di def ay effet ci yow. Boo doxee boo dox lépp dafay dem. Noonu la. Waaye nag dëgg la, ndimbal da ci fekk loxol borom. Waaw, noonu la, noonu la.
Sangat gi ndax ndaw àttan na ko?
Waaw, sangat moom ñëpp ko soxla. Dañoo ne xale bu bay doog judd sax soxla na sangat, ndax sangat bi li mu boole dafa bëri, muccang ci, wërsëgang ci, catang ci, làmmiñ bëri na yu ci nekk. Mais xale bu ndaw bay doog judd sax soxla na ko, mënees na ko defal. Waaw, kon nag dèjà ñëpp maanaam ñëpp daal mën nañu ko jël, moo xam góor ak muy jigéen, ñëpp a ci yam.
Moom càngat.
Waaw.
Càngat gi moom ci ubbiku lu wërsëg lay dox daal.
Ubbiku ak bayre, surtout bayre.
Ah, ak bayre.
Waaw, noonu lay dox. Ñi koy jël xam nañ ko bu baax a baax. Dafa am loo xam ne faaw ñu koy leeral, mënut a ñàkk, mais noonu la ñi koy jël xam nañ ko bu baax a baax.
Ba bokkul ci bayre yi nga xam ne si day dem ba mu yàgg mu xaw a ruus ak.
Tàkk ba mu fay. Non, gis nga bayre moom damay wax ne loolu du bayre. Gis nga bayre boo xasee tàkk day tàkk ba faaw. Di maanaam nag di nga toll foo xamee ne da ngay làbbaliwaat, ndax boo yoroon saw fas di daw di nga toll foo xamee ne dañuy bëgg mu gaaw. Même oto boo yoroon muy daw bu yenn saa yi nga yokk dugal première, deuxième, troisième par niveau, noonu lay mel. Bayre bi noonu la mel. Di nga toll foo xamee da ngay yokk bayre bi, di nga toll foo xam ne da nga koy même da nga koy wàññi sax, da nga koy wàññi.
Ndax souvent nga gis nit maanaam nekk ci dara siiw lool, mais dafay jékki-jékki dafay wàññeeku. Loolu bokk na ci luy wàññi bayre. Am na loo xam ne daf koy yokk, am na loo xam ne daf koy wàññi. Waaw, Am na lu koy wàññi, waaw.
Am na luy wàññi bayre. Léegi nag ci li may dugg moom, yaakaar naa ku xam Al Hakim it xam kook moom. Al Hakim moom dafa yor yoo xam ne si spécial pour moom la, nga xam ne nit ñee ko xamee. Mu doon ñaari ndomba yoo xam ne si ndombay noir blanc laa ko tuddee sax, ndax bii daa noir, bii blanc. Ndomba yi moom yéeme na de.
Waaw, ndomba yi gis nga dafa jar ñi leeral bii nii. Bëri na yu ci nekk ci wàllu ubbeeku, surtout ci wàllu kayit, waaye rawatina ci wàllu bayre nit ku ñuul. Ndax gis nga suñu bayre dafa am ñaari façon. Dafa am nit ku ñuul, am nit ku weex. Gis nga bu dee ndomb bu ñuul bi, force nit ku ñuul daf lay bëgg. Bokk na ci ñi nga xamee dañuy bëgg bayra, nit ñu ñuul ñi sopp la. Ñi nga xamee dañuy bëgg bayra, maanaam lépp lu ñuy lijjanti ci nit ku ñuul mu yomb leen, ndomb bu ñuul bi daf koy def. Bëri na yum làmbool yoo xamee ne wàllu cat, wàllu rab, surtout rab sax.
Ci ndomb gi.
Waaw, surtout ngay wuti dara ci nit ku ñuul. Bu dee bu weex bi tamit kasaale ka boobu nit ku weex moo ko tax a jóg.
Comme tubaab yeeg.
Ok.
Loolu surtout ñi nekk bitim réew moom danañ ko yitte.
Waaw, surtout ngay liggéey ak tubaab. Maanaam boo ko amee, lépp loo bëgg ci ñoom daf lay yomb.
Yëkkati ko gaa yi.
Te li gën a yéeme mooy, waaye nag da nga ciy ragal Yàlla. Boo ko takkee tey tubaab dina la bëgg bëgg gu tar goo xamee ne boo xefee di nga séq ak moom.
Moom ndomba gi.
Muy góor ak muy jigéen. Looloo tax ndax dafa am bayre nit ku weex, am bayre nit ku ñuul. Noonu la te bëri na catang ci wàllu fay wax, mi ngi ci wàllu police, surtout wàllu kaso. Kenn mu maanaam donte da nga defoon dara sax, wax ji dafay fay ba dafay mel ne benn sebbu boo xamee da ngay jël ndox nga sotti ko mu fay.
Kon ndomba gi daal, ñi nekk bitim réew daal, ci gàttal moom ndomba gii gu blanc gi moom ñoom nga ko liggéeyal.
Waaw,
Parce que gars yi ña nga fa amuñuy këyit, des fois di ragal police.
Surtout ci wàllu kayit, ndax li gën a yéeme mooy gis nga kayit suñu Seex boo leen dem ba koy wuti, ñu ngi fay fekk ay nit ñu weex lay doon.
Waaw.
Loolu dafa la ciy dimbali. Gis nga boo demoon doon ko wuti sax, ñu nit ñu weex ña koy joxe sopp dañ lay am, dañuy am cofeel ci yow ba nga xamee ne lépp loo bëgg dañ la koy defal gratuit. Te li ci gën a yéeme mooy ndombo yi juróom-ñaari fan lay am.
Maanaam liggéey bi wala?
Juróom-ñaari fan lay am. Li naam déedéet, boo ko liggéeyoon ba pare takk bi juróom-ñaari fan lay am, effet bi commencé.
Juróom-ñaari fan nga koy takk commencé gis.
Bis bi nga takk bu desee affaire bi commencé gis, nga gis nit ñi ni lay commencé sopp. Noonu la mel. Maanaam ay nombre yoo xam nombre yu yéeme la yoo xamee ne maanaam dayo bi foo ko takk weesu na ko. Waaw.
Mais ndomb yi ndax mën nañ xam liggéey bi, parce que ndomb gu raglu la, am ay der, am ay karaw ci kaw, am ay téere yu ñu ko bootal.
Waaw, ay tee, waaw, maanaam nombre bi xam nga du lépp lañ mën a wax, mais en tout cas liñ ciy wax mooy Alxuraan la. Te xam nañ ni deru béy mënees na see taxaw julli, deru xar kasaalika noonu la mel. Mais en tout cas lépp génnul Alxuraan, du loo xamee ne zulmaani la wala loo xamee ne jalang la, déedéet, lépp a ngi ci biir, waaye lépp nag génnul lislaam. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Beneen bi mooy ku ne xam na ne jamono ji fi mu toll nii télé gi bari na faible sexuel bi. Nit ñi kee ci gis daanaka donte feebaru sutura la sax, mais bari na trop. Sachet bii ma leen di bëgg a wan moom, fépp foo ko gis fudul ci Al Hakim wala melut nii, xamal ni dañ koo piraté. Mais bii moom la ñëpp xamal Al Hakim. Numéro téléphone yaa ngi fii, photo ma ngi fii, yëpp xam. Ndax mën nga maa dikkal ci sunguf bi?
Waaw si Cheikh, gis nga sunguf bi ma lay wan, mën naa wax ni benn la te maanaam dafa bëri ay njëriñ yu ci nekk. Maanaam bokk na ci ba hémorroïde jamono ji daanaka bëri na ñoo xamee ne loolu daf leen di gàllankoor, surtout bu génn bi ak bu nëbbu bi moo ci yemati. Bokk na ci ba estomac tey jii bu fekkee ni sa daf la sonal, maanaam ni nga koy jël te doo jël sa tey nga jël sachet suba, déedéet, benn sachet rek ngay jël.
Benn sachet mooy traitement bi.
Mooy traitement bi. Bokk na ci maux de ventre, maanaam biir buy faral di metti wala muy jooy, yooyu yëpp daf ko def, wala lu mel ne faiblesse sexuelle wala perte blanche. Surtout bu dee faiblesse sexuelle bi mooy ñi nga xamee ni mu maanaam seen awra dafa maanaam dañuy gaaw egg, wala ñi nga xamee ne dañuy gis jigéen rek maanaam bàyyandiku.
Bàyyi waaw daal.
Loolu boo ko jëlee maanaam dafay def ci saase, yooyu yëpp day dem ba dañ. Waaw, te bépp benn sachet bi rek ngay jël.
Maanaam bu fekkee faible sexuel benn bi mooy traitement bi.
Benn sachet bi rek mooy traitement bi. Du caagi ne da ngay jël traitement ba mu jeex nga dem jëlaat, déedéet. Gis nga garab Benn yoon da nga koy jël.
Benn boo ko jëlee mu tàggoog moom.
Te liñ ko composé lu def nañ ko ci photo bi. Lu naturel la. Loo xamee ne amul benn conséquence bi ci nekk.
Kon daal benn boo ko jëlee moom.
Benn bi rek doy na. Am na ci ñoo xam ne dañuy defar, bu jeexee nga dem jëlaat. Déedéet, loolu duñ ko def. Benn yoon da ngay jël mu jeex. Même faiblesse sexuelle bi tamit, boo ko jëloon benn yoon da nga koy jël bala moo jeex. Maanaam surtout nag nga dëkk ak sa soxna, nga nekk ak sa soxna, boobaa ngay gis jour bi nga ko ñëkkee jëfandikoo, ngay gis ay changement ci sa wàllu ngóora.
Waral gaa yi ñun.
Waaw, maanaam photo la, kii la boo xamee ne sachet la boo xamee ne sachet bu doy waar la, bu yéeme la. Xëy na nag bëri na ay njariñ daal yu ci nekk. Waaw.
Ci sachet bi.
Ci sachet bi, waaw.
Macha Allah. Alakim, bala maa tàggoog yow, dinaa waxtaan ak yow beneen boo xam ne si moom it dégg naa ko ci yow nag, maanaam jigéen ñi nga xam ne si mënuñoo am doom, dégg naa da nga ciy def liggéey bu am solo, ak jigéen ñi nga xam ne mënuñoo am borom kër. Àgg na ba ci sax ki nga xam ne si dafa wann lor, bëgg doom ji doon góor.
Waaw, loolu moom bant baa ngi ne lee. Bu fekkee ni da nga wann lor, bëgg mu nekk góor, am na benn bant bu ñuy jël. Bant bi mi ngi nekk bant kii la, bant semmiñ. Am na nuñ ciy def, maanaam xalaa kulli xaal, bu fekkee commencé nga, maanaam jël ko, boo ko jëlee doom, xalaa kulli xaal doom ju góor ngay am. Bu dee wàllu jigéen bu taxaw taxawaay bu yàgg, loolu faaw nga xool ko, ndax gis nga am na ci ay nit ñoo xamee ne waruñoo am doom, am na ci ñoo xam ne war nañoo am doom, mais bu ñu gisee ne war nga am doom rek dañ la koy wax. Am na même boo waree am doom, am na benn sarax boo xam ne boo ko defee jërul ngay jël saafara. Benn sarax boo xam ne boo ko defee jërul ngay jël saafara.
Soo waree, maanaam bu fekkee da war nga am doom,
War nga am doom, mënees na laa xoolal sarax boo xamee ne yow foo mënti nekk du jar ñuy jëflante ci wàllu daal. Sarax Sarax bi rek lay génne.
sarax bi rek lay génn.
Loolu boo ko defee mu déclenché li nekk ci biir bi. Bu dee wàllu jigéen bu bëgg borom kër tamit kasaalika, am na ci ay mbir yoo xamee ne bu ko defee, incha allahu taala, maanaam mi ngi mel ne tey béy bu góor ak bu jigéen, bu góor bi soxla ko ni mu koy sonalee ba day dem ba sonal nit ñi sax ci ni muy def noonu. Noonu la góor ñi mel ci yow. Ala kulli xaal de, maanaam di nga am jëkkër te du yàgg.
Kon daal bu fekkee nit dafa wan lor, mu bëgg doom ji mu doon góor wala mu doon jigéen.
Bu dee bu góor wala jigéen, maanaam bu dee góor nga bëgg nag laa wax de, ci bant bi lañ koy jëfandikoo. Lañ koy bu dee góor. Bu dee jigéen am na beneen anam boo xamee ne bokkut ak bant bi.
Ci lañ koy jëfandikoo.
Ci lañ koy jëfandikoo.
Macha Allah, Al Hakim, waxtu wi dab nañu, xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo parce que jot gi mayu la ko fi mu toll nii. Looy tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di ñaan jàmm sax Sénégal, di wax ne ñu ngi dëkk Ouest Foire, en face Philippe Senghor. Numéro yi mooy 77 366 46 36. Di ñaanal Yàlla, di sàkku ci nit ñi ñi julli ci yonent bi, ndax mbir la moo xamee ni daf ñuy jëriñ. Yenn saa yi nga gis ay yu doy waar, nit ñuy reyante, yooyu ñàkk am imaan gu nekk ci ñoom lay doon. Mais gis nga salaatu ala nabi, buñ koy faral di ko def, bëriwaa na ay mbir yu muy dindi ci yow. Bokk na ci seytaane, bokk na ci maanaam tilim tilimi xol, bokk na ci yu bëri yoo xam ne daf koy def ci yow. Kon nag di ko baaxee askan wi, di ñaan suñu borom defal ñu ak dégg ak ak topp ak ak jariñu. Wa axiru dawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.